الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيد خلقه محمد بن عبد الله خير بني البشر من الجن والإنس، صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi tudd Yàlla borom tur yu sell ak melokaan yu rafet yi, di ko cant cant gu toll ni mu toll, ni mu ko waxee te gën ni mu koy waxee noonu. Di ko ñaan nag moom Yàlla mu wuutuñu jullit ñi ci li nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, mu di suñu yonent, suñu sang Muhammad ibn Abdullah, te gën ci mbooleem doomu mbindeef yi ci jinne ak nit. Gannaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, waaye ñu ngi koy gërëm ci ay xéewalam yu bari, xéewalam yu bari yooyu nga xam ne sëmbartal na ko ci nun, ak gënal gi mu ñu gënal ñun nit ci li mu bind. Di ko sant ci lii mu ñu may nu di ko xéewloo ci dundu àddina ci kaw suuf sile ak ci suuf asamaanam si. Ndax kat daaw ba ren ñu bari ci li mu bind dem nañ daje ak moom. Yàlla dogal ñun ñu desali fi pour nu gën a yokk nag suñu jaamu Yàlla, ndax dundu jullit lay jëriñ ci mu gudd mooy ndax jaamu Yàllam gën a bari. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla wax na ci làmmiñam ne su ma xamoon lay ñëw ëllëg te ñëwagut, kon danaa gën a baril aw yiw. Walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al xayr. Kon Yàlla moomu buñ ko santee ndax loolu ñu wax ne defal nañu ko te mu bari te kenn mënu ko takk, loolu la ñuy tuddee alhamdul muqayyad. Ndax Alquran daanaka moo nu jàngal ne cant yépp dañ ko tënk. Suñu benn bàyyi daara waxoon na ne mënuma sant ku ma defalul dara. Loolu li muy tekki mooy Yàlla moo ñu jàngal kon cant gu nekk gu ñu tënk la, dañ koy sant ndax def na nangam. Koy seet téere bi bu mu jeex, hamdul mutlaq nekku ci, alhamdulillahi alladi rek. Kon nag ñu ngi koy sant cant gu ñu tënk ci li mu def ci lu ñu xam ak lu ñu xamul. Loolu itam benn bunt la ci li nu nar a waxtaanee, mooy kóolëre ci lislaam. Ndax it cant Yàlla googule matal kóolëre la suñ digganteeg suñu borom. Topp itam ay ndigalam la taala, ñu sant ko Yàlla moomu ñu may ñu mën a dajewaat beneen yoon di waxtaanee lu jëm ci diineem, te tey ñu jagleel ko kóolëre ci lislaam. Mu ngi mel ni kon ñun jaamu Yàlla lañu yoo xam ne fasante nañ Yàlla ak kóolëre ne daan jéem a daje ci at mu nekk, daje nag ci Yàlla, daje ci Yàlla, teqalikoo itam ci Yàlla.
Ci béréb bu mel ni bile, ci jamono ju mel ni jile, jamonoy liggéey ak yëngatu, jamonoy soxlawoo mbiru matériel ak mbiru àddina, jamonoy jëm ca kanam muy avancement technologie, jamonoy awlama mooy mondialisation, jamono joo xam ne mondialisation mooy def àddina muy benn dëkk, ñu dégg ndoor di jëfandoor, amul lenn luy xew tey ci àddina lu muy ñépp koy yëgandoor, xamandoor ko. Loolu dara la ci mondialisation. Ci waxtu wi ñu toll nag, ñun dañuy dajee ak di jàngalante, maanaa di fàttaliwante rek ay masala ci diine ji, ay mbir yoo xam ne mu ngi aju ci société bu lislaam bi, waaye jàngale itam lépp loo xam ne yàlla na, jaadu na mu dox diggante jullit ak mbokkam jullitam ci kóolëre gu rafet, jëflante gu rafet, rafet ak dëkkaale ak bokkoo gu sell. Te loolu kóolëre la ci nun nu def ko balaa ñoo Yàlla xisaab ëllëg ca àllaaxira, balaa ñoo xisaabee ci tongo wala gàddaay yett, gàddaayu yett yi. Ndax dafa am yetti mbir yoo xam ne dañoo defar seen plainte, seen kalaame, yónnee ko ci Yàlla, mu di nu xaar yowmal qiyaamati. Yetti yëf, seen ab kalaame ma nga ci Yàlla, mu di nu xaar. Kenn ki mooy jàkk, kenn ki mooy téere bi di Alquran, kenn ki mooy kuñ tuddee ne borom xam-xamu diine. Jàkk, plaintam bi mu déposé ci Yàlla, lañ ci bind mooy dafay tawat moom jàkk néew ak ña cay julli. Kaamilu Alquran bi la muy tawat moom mooy néew ak ña ko wottoog ña koy jàng. Waaye boroom xam-xam bi moom it pelentam la ca nekk, li muy tawat mooy néew ak ña koy laaj ci wàllu diine. Da ngay gis ne da ngay dem ci sëriñ la wala boroom xam-xam la, ña gën a bari dafay ñëw, lu ñu am la ñuy laaj si, waaye du ñu laajati lu ñu xam. Moo tax pelente baa ngi foofu di xaar. Waaye nun nag, pour ñu jéem a mucc ci ñetti pelente yooyu, te bii nu ci concerné jagoog ñun, mooy tawatu aalimul mahjur, al masjidul mahjur, wala aalimul mahjur, wal mushaful mahjur. Kon nag ñu jëm ci mucc ci jottaliwante ay masala ak i laaj, taxawee suñu waru gar ci lu gën a bari ci ay masala yu aju ci gëm Yàlla gile, yu aju ci lislaam bi nga xam ne moom ñu dikkee jógee ci Yàlla, jaarale ko ci Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Bu fekkee dajeetunu, bu fekkee jàngatunu, bu fekkee jàngalanteetunu, bu fekkee jéematunoo xamante ci suñ diggante, bu fekkee dootunu dimbalante, dootunu wéeruwante, su boobaa day fekk ne war nañ kóolëre. Bu boobaa day fekk ne joxewuñu ahd ak am amaana bi ñu Yàlla joxoon. Yàlla ak li muy tedd yépp nag, Yàlla ak bëri teraangaam ak yaatu njëggal ak mbaax, moom itam ëllëg yowmal qiyaamati nguuram nga kattanam la teg na fa benn kalaame muy xaar nit yowmal qiyaama. Fekk Yàlla am na plainte boo jabarootam teg di xaar nit ba xam loola.
Ni mu ñëwee ci jeexit te mooy xadis, xadis boo xam ne maanaam bi lay indi usul yoone yi. Booy wax xadis te nasu ba xamoo ndax noonu lañ ko defee taxriir, da ngay wax maanaama. Soo sottalee ñu ne nga wax ne wala boog ni mu ko waxee. Xadis bi balaa ma koy gis ci téere yi, maa ngi koy njëkk a dégg ci imaamu Madina al Munawwara, muy Cheikh Abdul Aziz Ben Salah. Ba mu ñëwee Sénégal moo ko njëkk liir, Yàlla dogal na maa ko doon tekki. Gannaaw ga laa wër nag di gëstu ba gis nag ni ñu ko bindee. Xadis bi mooy plainte bi Yàlla teg jabarutam nga teg ko muy xaar nit, ndax kóllëre gi lépp loo ci bàyyi ëllëg ñu laaj la ko. Yàlla ne: ey yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, anta wal insu wal jinnu fi nabayin azim, axluqu wa yucbadu gayri, arzuqu wa yushkaru gayri, aw kama qaal. Nee na yonent bi, yaag nit ak waxal nit ñi ak jinne ñi, nit ak jinne yëpp nag leen wax ne man ñoom am nañu layo bu doy waar. Yonent bi ne ko: yow borom tur yu sell yeeg melokaan yu rafet yi, lu waral loolu? Yàlla ne ko: man kat maa bind nit mu ba ma fi jaamu ji keneen. Benn. Ñaareel bi, Yàlla ne ko: may joxe wërsëg, nit bàyyi ma fi sant keneen. Bu lekkee ba suur, bu naanee ba mat. Axluqu wa yucbadu gayri wa arzuqu wa yushkaru gayri. Mu ngi mel ni kon am na benn kóllëre bu dëgër. Kóllëre googu bokk na ca mu war ko jaamu, war ko sant ci ay xéewalam yépp yim ko xéewal. Bépp xéewal bu la Yàlla jox te santoo ci Yàlla, yowmal qiyaamati fokk ñu laaj la ko. Xatta ker du sedd, xatta ndox mu sedd moo naan, boo sottalee Yàllaa ngi seet boo giixee kan ngay sant. Boo santee ku dul moom, mu ne yowmal qiyaamati fokk ma laaj la ko. Alquran moo na ko nettali: suma la tusalunna yawma idin ani naim. Xéewal yii foog ma laaj leen, xéewal yii kan ngeen ci santoon. Kooku suratu Takaasur la. Mbokk yi, loolu ab tëkk la, moom la borom bayaan di tuddee baraatul istihlaal. Bindkat yi suñuy bind li ñuy tuddee tamhiid, mooy entrée en matière. Suñu ko defee rek dañuy fexe. Mbokk yi fi teew te ñu bokk Yàlla, mbokk yi ñu daje ak ñoom ci dajeb diine bi nga xam ne mooy suñ juróom-ñeenteelu daje ak yéen ci lu mel nii. Ngi leen di santaat yi ci teew gi ak wuy si woote bi nga xam ne mbooloo su tuuti ñoo leen ko war rek ngeen ñëw. Di leen sant ci rafet ak teertu gi, di leen sant itam ci teraangay ganale gi ak tatagal gi, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, di jihaad ci yoonu Yàlla, ngeen def seen alal ak seen bakkan ci yoonu fexe ba daje bu mel nii di am ci at mu nekk, te ñu def ko rek ngir Yàlla, fàttali wante suñu diine. Ñu daje boo xam ne Yàlla rek la ak yonentam, njàngaleem itam ak téereem la ak sunnaam, askanowut ci genn kër, jubluwut ci kenn. Loolu ngëneel la lu leen Yàlla may yéen dayra Ansaaru Diin, yéen it ngeen mën a taxawee lu ni mel. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu nangu ko. Yéen mbokk yooyu nga xam ne yéen a ngi mel ni ñu woote jëm ci Yàlla, tey jëf itam jëf joo xam ne ji yiw la, ànd ak loola yàqu ci seen lislaam dara, comme ni ko Alquran waxee: Nee na amul kenn ku gën a rafet wax ku wootee jëm ci Yàlla tey jëf-jëf ji yiw te wax ne moom ku gëm Yàlla la te muy dëgg. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. 33 min surati Fussilat, 33 Fussilat. Ñu ngi yaakaar ci Yàlla mu bokk ñu fay rafet ak pay, ak itam ñu ngi ñaan ci yéen rafet ak xerawlu, ndax amal na su ko neexee Yàlla mu xéewal ñu ñu mën a jëriñoo ci waxtaan bi wu yitteel wi nga xam ne benn xaaj la ci pas-pasu gëm Yàlla. Kóolëre benn xaaj la ci pas-pas. Ñu ngi yaakaar Yàlla, yaakaar ci Yàlla ñeel ñu, ñeel leen yéen ñépp, ñeel ñu nun ñépp, Yàlla mu fay nu ngën ji pay ci jëf ji nga xam ne lislaam a tax, waaye bu ñu koy fay it mu bindal ñu ko ci suñu téere jëf. Mu nekk aw yiw woo xam ne wu ñu bind la, wu ñu enregistré la, wu ñu def tasjil la ca suñu carnet ya ñu dencal ëllëg. Ñu bind ko mu nekk gën jaa rafeti jëf ci bés boo xam ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yawmal qiyaamati mooy bés boo xam ne doom amu fa njariñ. Te doom li muy am am njariñ, yawmal qiyaamati doom rek mënta jariñ. Xanaa kay alal itam mu ne du jëriñ dara. Kon lu fay jëriñ? Xanaa ku dikkal boromam rek, fekk xolam mu ngi mucc ci sàkkal Yàlla morom, sàkkal ko bokkaale. Ndax bokkaale ak tooñ la. Ku bokkaale rek tooñ nga. Ndax ku Yàlla bind, bi mu lay bind tàgguwul kenn te kenn fekkewu ko, te bu lay rey, rey du ci tàggu kenn, te kenn, kenn, kenn mënu koo fanq. Te fii ku ne daa fi jóge. Jant fenk so, nit ñi añi reer, sa montre bi sax wax naa ne du taxaw, kenn na koy takk muy wéy rek. Kon Yàlla rek mooy kiy des. Kuy wettali ko, da ngay wettali ko Yàlla wala nga wéet. Kuy dimbali ko, da ngay dimbali ko ci Yàlla wala nga yonjox. Mbokk yi nu bokk Yàlla, lan moo di kóllëre? Mbokk yi teew ci jotaay bi, baatam kóllëre, arab nga koy wax al ahdu wala misaaqu wala amaanatu. Dana koy indi ci ñetti baat, waaye ñoo bokk lu ñuy firi, donte gën nañoo xóotante. Ahdu ci la, misaaqu dañ ko ci génne, amaanatu dañ ko ci génne. Li muy tekki daal mooy loolu nga xam ne nit dana ko fasanteeg boromam, wala nit ki lu mu fasanteeg mbokku nitam, moo xam sa dëkkandoor la, wala ngeen a bokk ci askan, wala ngeen a bokk jenn diine, moo xam ab liggéey la, wala wax la, wala dénkaane la, wala lu dul loolu, loolu la ñuy tuddee kóllëre. Kóllëre bi nag dañ ko war a matal ak fu mu mën a nekk ak nu mu mën a nekkee, ndax Yàlla moo ñu digal ñu matal kóllëre, te wax na ko ci téere bi ay yoon yu dugul wenn. Matal kóllëre xeet la ci jaamu Yàlla. Yàlla ngi ñu naan: "Yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud." Mooy aaya bi njëkk ci suratu Al Maida. Ci kaw li loolu nag moo tax ñuy wax nag ne kon matal kóllëre ak jéem a gàddu responsabilité pour matal ko ak jaamu Yàlla la boo xam ne bu rëy la. Ñàkk gaa matal nag ak dëngate la, ak mooy Yàlla la, bàkkaar la boo xam ne bu rëy la. Ndax Yàlla fokk dana laaj kóllëre yawmal qiyaamati, ndax matala nañ ko, ndax mataloon nañ koom déet.
Ndax yéen ci àddina kóllëre doon ngeen ko matalam déet? Ndax ay dénkaane doon ngeen ko sellal ba delloo ko? Nit sax mën na la dénk kenn fekkewul, waaye na mu toll woon nga fexee mu toll ni. Nit mën nga ko yoreel bor, bind ko kenn fekkewu ko, moo xam ma nga fa wala jiitu na la, waaye nga matal ko, génnee ko, indi ko. Nit it mën ngeen a am kóllëre, mu jiitu la, mu mel ni yow fàtte nga ne da ngay ñëw, nga teg ko loo xam ne moom yoreelu la ko. Loolu yëpp ci xeetu ñàkk matal kóllëre. Ah, kuy dund nag moom te deegul, léeg-léeg xelam gàtt, mu fàtte ne moom it dafay ñëw. Dafay ñëw. Yahya Ibnu Mu'ti radiyallahu anhu min ulama al Basra moo njëkk a taalif alfiya, junney way ci naxwu, muy grammaire arab. Waaye Muhammad Ibnu Malik ba mu ñëwee, muy itam min ulama Sham, ba mu ñëwee moom di taalif alfiya, te kat bu Ibnu Mu'ti la jàngee ba xam, muy taalifaat nag, dal di ne maa ngi indi junney way yoo xam ne faiqatan alfiyata Ibnu Mu'ti rek, dal di gàtt nag, mënatul bind wenn way. Mu jéem jéem doxul, mu dal di laf kayit ya, dem dal di jàppaat, julli ñaari rakka, ñaan Yàlla mu gàgganti ko. Mu tëdd nag tuuti, mel ni ku nelaw, dal di gis Yahya Ibnu Mu'ti ci àllaaxira. Kooku ne ko: "Sa waay, dangaa gàgg de." Mu ne ko: "Waaw, waaw." Mu ne: "Ma gàgganti la. Faiqatan alfiyata Ibnu Mu'ti wal hayyu qad yaglibu alfa mayti. Sa bos moo gën a kawe sama bos. Waaw, waaw, kuy dund kay mën naa not ku dee." Loolu yëpp jàngale naa taxul may wax, damaa bëgg wax rek ne ci dund sa morom jiitu la, mën nga koo not ci wax ba teg ko lu mu tegowut, wax loo ko lu mu waxut, ndax moom dem na. Waaye nag da ngeen ko seetaat, ba dana ñëw ñu seet ko nag. Wal hayyu qad yaglibu alfa mayti. Loolu yëpp ci xeetu kóllëre la. Te ku nekk Yàlla dana laaj ndax mataloon nga amaana ak kóllëre. Te loolu ñëw na ci Alquran ay yoon yu bari. Mbokk yi, nu bokk Yàlla. Gis nañ ne Yàllaa ngi tudd baatab ahd, muy kóllëre. Wa mashtuqa minhu fi alquran, ahida, ahidna, ahad, ahada, ahadtum, ahadu, ahdun, ahdan, bi ahdikum, ahdahu, ahdum, ahdahum, ahdi. Da ngay seet ne 36 yoon baat boobu Yàlla baamtu na ko ci Alquran, ne làmbatu taxul de, xasaar taxul, du xasaar. Yàlla du làmbatu. Lu mu wax waxati ko rek day am lu ko indi. Mu wax waxati ko rek day am lu tax mu di ko def. Ñu magu daara daa woy aw woy, woy ba bari ay huu ak ay haa, bari lool. Donc yi ne ko: "Waaw sëñ bi, yow sa woy wi haa yeeg hii daf cee bari, lu ko waral?" Mu ne: "Ah, lu tax Yàlla itam di waxee loolu, wa shamsi wa duhaha wal qamari ida talaha, doo wax ci haa Yàlla yooyu, waxuloo ci." Kon loolu mooy tekki ni Yàlla du baamtu dara pour hasard wala mu di ko yàq. Busayri radiyallahu anhu min ulamaayi Masr, nga dëkkoon ca Iskandariya, di taalibe Cheikhul Marsi. Cheikhul Marsi moo doon wax ne bés bu ma xëyee suba ba jant sotti gisuma Yonent bi ak sama bët, damay continuer, bokkutuma ci julli. Xam nga Yonent bi, nit ñaa ngi koy gis ba tey ak ba mu làqoo ni mu yàggee.
Rubbama shahada al aminu rijal kulla aali, rubbama shahada rijal amin rijal. Kon rubbama shahada al amina rijalun. Am na ay góor yoo xam ne ba tey Yàllaa ngi leen di may di gis Yonent bi. Cheikh Marsi ci la bokkoon, bay wax naan bu ma toogee bés suba ba jant so gisuma Yonent bi nangamu yoon, damay continuer, man yàqule naa, bokkatuma. Loolu yëpp li muy tekki mooy Yàlla ni muy mayee daf ko ni yemalewut, daf ko yemalewut. Ni muy mayee daf ko yemalewut. Koo fekk nag ci may ga ko Yàlla may, te mayut la gu ni toll, da ngay dal di xeeb sa bopp, wala nga xool ko xool yoo xam ne bu yàggee këñaan lay dal di jur. Xam nga lu Yàlla may nit, nga jàpp ne mayut la lu toll, soo koy xool yenn xool yi këñaan day dikk. Laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan. Bul tàllal sa gët yi ci lu ñu Yàlla may keneen, nga yaakaar ne amoo lu ni toll. Yow it am na loo am loo xam ne amu ko. Tudd gi nga tudd Samba Gaye de nekk imam ci benn jàkk ci New York, loolu yow rek la, keneen mënul nekk loolu. Mouhamad Sall mën naa ñëw nekk imam ci New York, waaye du tudd Samba Gaye. Mu ngo kon ku ci ne am na lu la Yàlla may loo xam ne yow dong lañ koy may. Loolu itam xam ko ci matal kóolëre yi lay bokk. Kon matal kóolëre farata la ak jaamu Yàlla la, ndax doomu aadama ju nekk bés dana ñëw ñu laaj ko yawmal qiyaamati ndax matal na kóolëre. Alquran: wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Kooku Naxli la, 91. Wax na ba tey ci Lisra ci aaya 34: wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Demet dafa bari. Mbokk yi, mbokk Yàlla, mbokk yu góor yi, mbokk yi jigéen yi, ñu bokk Yàlla. Kóolëre bokk na ci li nga xam ne Yàlla bëggoon na ko dénk asamaan. Asamaan ne àttanuma ko kat. Kóolëre gi su ma ko joxee ma nar koo matal du sotti. Mu ne suuf yow nag ma jox la, mu ne manuma ko. Mu xool montagne yi ne ma jox leen, ñu ne àttanuñu ko. Mu daal di geesu xool Aadama, mu di suuf. Ba mu xoolee Aadama te ñu ngi ko bàyyi, ñu ngi ko jëlee ci suuf. Ne ko ma jox la, mu noppi. Yàlla ne ko jëlal, àttan nga? Mu ne jël naa, àttan naa. Mu ne dinaa la ŋàññe nag fu nekk yow nit, waaye nag kóllëre gi yow laa koy jox. Loolu la ñuy tuddee al amaanatul kubra. Ulamaawu tafsir ñeen ko firee ne iman la. Ñii nag daal ne déedéet, du iman daal, waaye al imaanu bi risalati Muhammadin. Loolu Alquran moo ñu ko tuddal: inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Kooku 72 la, ma ngi ci Lahzab. Kóllëre gi nag, ab jullit daf ko war a matal, maana dafay yàgg. Buñ la dénkee ab dénkaane, bu def ni góor gi sant Jaw, góor gi sant Sekk ak Njaw Njóobeen ba ak Njaayam ba, ba ko ngóor sa ñëwee, fekk ndeke amuloon dépense, mu ngi doon jàmbatal jabar ji fu ñuy jëm. Ngóor si ñëw dénk ko xaalis. Ngóor si dëdd rek, balaa mu dem mu ne ko ma ngoog, Yàlla ñëw na. Ngóor si dégg loolu daal di dellu si. Toog ba yàgg ne ah, bàyyi man de, affaire bi sama xel dafa dajoon sax far ko yóbbu rek, ndax ma def ci nangam ak nangam ak nangam. Ah doom, te nga bàyyi ko, mag day gone day dénk mag. Ñu ko waaw, waaye léegi daal sama xel da ci am lu mu ci jàpp. Ah, mu jëlaat alal ja jox ko ba mu des as tuut, mu ne ah, nangam ji nag moom mënagul ñëw. Loolu xam nga bokk ci matal kóllëre ak yu demee ni ki noonu nag dafa bari.
Dafa bari ci nit. Kon bu ñu la dénkee, na nga matal kóllëre. Dénkaane mën naa nekk alal, mën naa nekk ak njaboot, mën naa nekk ay wax. Nangam ji, nëbbal ma ko bu mu génn, bu mu génn mukk. Waaye ñu doon jàngal doon nañu waxal ne nit nëbb jox ko dara mu nëbb ko, waxu ko, jafe na ko lool. Nee na Zil Qarnayni al Maqduni, Zil Qarnayni yu bari la, dafa am al Yamani, al Maqduni. Al Maqduni nag moom la Alquran tudd. Zil Qarnayni dafa amoon ñaari jubb, bopp bi di cee amoon ñaari jubbi kawar di ko létt, waaye mbaxanam géeje bi, mbaxanam nguur gi lay sol ba jubba yi du génn, kenn du ko gis, xanaa soxnaam rek. Soxna si ñemewu ko wax. Benn bés am benn waay, xam naa journaliste la, ñëwoon seet si ko, bett ko rek, ñëw fekk sol mbaxana mi, gis ñaari jubba yaa ngi laas rek, mu dal di jël mbaxanaam teg ci ne ko: "Aha, wax ji bu génnee yow dama lay rey, ndax jubba yi yow rek a ko gis, bu may sama soxna kenn gisu ko." Mu ne wan na leen nit daal dégg wax te ñàkk ko mën a wax ni mu ko métti. Waa ji daa dem ci àll ba, dal di gas pax ba mu xóot, mu dugal ci gémmiñam ne buur baa ngi ñaari jub, dal di ko suul. Waa ji mu ne demee ci chara Alquran boobu moo lay indil yooyu pour rek léebal la ne nit pour mu sàmm kóllëre ba nëbb wax, buñ ne bu mu ko wax yomb. Mu ne garab sax ca ba màggee, benn waay ñëw dagg garab ga ut ci benn xalam wala genn riiti, bu riitee rek riiti gi ne buur baa ngi ñaari jub. Ñu commencé comprendre lool. Suñ benn magu daara daf ne kóllëre boo jëlee sa xarit nga ne ko nangam ji laa la waxal, waaye nag bu ko wax kenn. Mu ne ngaa déggul wax ji, dangaa wax ne na ko wax ñu bari, ndax danga ne bu ko wax kenn, kon du ko wax kenn, ñu bari la koy wax. Pour wan la rek nit ki pour mu sàmm kóllëre ba téye secret yomb ko. Mu ne ñu leen jàngal ne kenn mënta fen. Dangaa waxal sa xarit, mu waxal xaritam rek. Maanaam dama bëgg wax kenn mënta nar. Fen mooy wax lu amut, nar nag mooy toxal dara yóbbu ko feneen. Di nga ne kaay ma naaral la. Noonu la ko Wolof di waxee, yaakaar naa Jolof Jolof yi xam nañ loolu. Xam naa ay jor yàgg nag ñoo ñu gën a dégg wolof, ay Jolof Jolof yi dégg nañu wolof. Kon bokk na ci kóllëre yi itam mooy li nga wax ne na fi yem rek mu yem fi. Loolu ci kóllëre la, fokk ñu sàmm. Waaye fasante nan Yàlla ak Yàlla kóllëre itam ne dañ ko war a gëm. Danañ ko gëm, danañ taxawal julli, dañ joxe azaka, daan war weeru koor, dañ aj màkk. Ak lépp lu nekk ci diine, ñun ñoo waxoon ne fasante nañu ak Yàlla kóllëre, danañ ko def. Xam nga, waaye kóllëre gi nga firi amoon koog Yàlla ne daa ko topp te topp yonentam, jub nga, ku leen mooy ñoom ñaar génn nga topp. Imaamu Ali ne ko: "Biisal xatiibu ant, xutbakat bu bon mooy yow." Ndax boo jàngee naxwu muy grammaire arabe, tasniya dafa bokk ci chartam. Yaar yi ngay boolee di leen tasniya yu nekk ñaar, dañuy niroo, yemoo, ànd, nga mën leen a boole. Su loolu amul, boo tasniya ñaar ñu ànd, niroowuñu, yemuñu, naxwu sax day wax ne kooku min baabi taxlib lañ koy tuddee. Taxlib la, waaye du nekk tasniya xaalisa.
Lu mel ni xamaraani ak abawaani, kooku min baabi taxlib, dangaa notal kenn ka ca kenn ka. Ñaari waajur nga wax ñaari baay, jant ak weer nga wax ñaari weer. Loolu taxlib lañ ko tuddee, waaye du nekk tasniya. Kon nag Yàlla kenn mënu ko tasniya ak yonentam. Loolu moo tax mu ne ko biisal xatibu ant. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, wax naa leen ne bi Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu la taxunu llaha wa rasula wa taxunu amanati wa antum taalamun. Kooku mu nekk ci Lanfaal ay 27. Gis nañ Yàlla ngi wax naan di tagg ñi matal kóllëre ne ñoom rek ñoo gëm Yàlla. Loola lan la la bayaan bi jox? Ñii matal kóllëre ñoom ñoo gëm Yàlla, kon ñii matalut kóllëre ñoom ñoo gëmul Yàlla. Loolu nga ciy déggee, li nga ciy sous-entendre te moo di mutabaadar bi ak mafhum mi moo lay jox loola. Kon ñii matal kóllëre ñooy jaamukatu Yàlla yi, ñoo koy wéetal, mooy ñi nga xam ne duñ ko weddi, duñu wor, duñu firi kóllëre. Ñooñu la Yàlla tagg ba boole leen ci ñi gëm Yàlla, ñi nga xam ne dañoo saxoo di ñaan Yàlla ak di ko jullil. Te ñooñu nee na ñooñu ñooy ñi matal kóllëre, ñooñu alladina hum ala salaatihim daimuun, ba muy wax naan walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raauun. Kooku 32 la, mu ci suratul Maarij. Gaa ñooñu Yàlla moo leen lim ci téeréem ne ñoo bokk ci way texe, ñi matal kóllëre ëllëg ñooy dem aljanna, maanaam mooy texe. Xam nga aw ay du ay bu fekkee dee dem aljanna moo ciy mujj, waaye aw yiw du yiw su fekkee dee dem safara moo ciy mujj. Kon ki texe mooy ki nga xam ne ëllëg rek moom mooy dem aljanna, kooku rek a texe, waaye ku demul aljanna moom texee bi la. Waysul Qarani benn suufi la woon, suufi la boo xam ne suufiyanke maanaa lañ koy wax. Suufiyanke ba moo bi pël la, baatu pulaar la, wolof it nag amu ko, noonu la koy waxee rek. Mooy moom it ñoom pulaar yi ñu ngi ko xaree ci arab, mooy suufi wala mutasawif, ñu ne suufi yanke, mais baatu yanke kooku pulaar la. Ci lañ ñoom dañuy wax suufi yanke, déeni yanke, ila axiri. Déeni yanke aw xeet la wu nekkoon ay noble, daan xeex di falu. Wolof nag bi mu ko jëlee ñoom dañ koy tuddee jigéen yu am daraja ci am xaalis, ñoom moo tax ñu yàq ko ne diri yanke, waaye diini yanke mooy aslul kalima. Lay sa muhim. Almuhim, dama bëgg wax rek ne ñooñu ñooy ñi texe ndax dañoo matal kóllëre ba Yàlla lim leen ci ñooña ne qad aflaha al muminuun. Ah, jullit ñi gëm Yàlla de texe nañu. Mu leen di lim ñan la, mu indi ay melokaan, benn, ñaar, ñett, ñeent, bay wax naan walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raauun. Kooku ay 8 la, mu ngi ci suuratu al muminuun. Loolu moo tax gis Yonent bi alayhi salaatu salaam di wax juróomi yoon ci Alquran, maanaam muy wax mooy Yàlla di ko waxee di ko ca tudd, muy wax naan moom ab yonent la waaye kuy matal kóllëre la, rasulun amin, du fen, du wor, du wuruj. Yonent yi ko njëkkoon it noonu, xam nga yonent du wor mukk, du wuruj, ñoom ñëpp ay matal kóllëre. Yonent du wor, du wuruj, ab yonent du mooy Yàlla, manu ko. Dugul ne du mooy Yàlla rek parce que dafa sell ba mel ni Yàlla, waaye manu ko sax far. Lay tax muy mooy Yàlla, Yàlla dindi na ko ci moom, manu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bés daf nekk muy àndal nga moom dafa bi nga xam ne baayam xamu ko, Biñ koy mbéy ba mu am 2 weer ci biir la baayam faatu, kon xamul baayam. Ah, yaayam 6 at la am ak moom faatu. Maamam muy bàyyi baayam bi ko war bi ko yar 8 at la am ak moom, maam ji faatu. Léegi ku ci des magi baayam rek muy Abu Talib. Xam nga moom Abdallah bàyyi Yonent bi, ñi mu bokkal benn ndey ak benn baay, ñeent ñooñu mu fi bàyyi bokk ak ñoom benn ndey ak benn baay, nattu bi Yàlla tax na ba ñaar ñi gëm nañ Yàlla, ñaar ñi dañuy weddi ba dee gëmuñ. Mu ngi bokk ak Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib, bokk ak Abbas Ibnu Abdul Muttalib, ñooñu tuub nañ, gëm nañ Yàlla. Bokk ak Abdul Uzza Ibnu Abdul Muttalib mooy Abu Lahab, te ak Abu Talib mi yar Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu fassaroon yi ne tuubul ba léegi. Ku bëggoon Yonent bi la, daana ko tagg, daanaka wax ne ko ku rafetee ni yow say gët musuñ ci tege, waaye ku matee ni yow jigéen mosu koo jur. Bëggoon na ko lool, fu muy dem yóbbaale, bu daan tukki sax Sham da ko daan yóbbaale, ñëwete ko rek du ko bàyyi fenn. Ci 10 atam la Abu Talib dem Sham, dafa téye ci loxoom yóbbaale, ma ngay seet kóllëre ga ko baayam Abdul Muttalib joxoon ne ko gune gii baayam dee na, ndeyam dee na, man mi maa ngi jege dee, teg naa ko ci sa loxo. Waaye dama bëgg wax rek ni ñeent ñi bokk ak bàyyi Yonent bi ndey ak bàyyi, ñaar ñi duñu jullit, ñaar ñi jullit, muy Abbas ak Hamza. Waaye Abdul Uzza mooy Abu Lahab ak Abu Talib ñoom tuubuñu. Waaye terewul doon na matal kóllëre gi, kóllëre la koo xam ne mosu koo bàyyi gannaaw. Yonent yooyu nag wax naa ne ñoom ñëpp ñu ñu wóolu lañ, du ñu wor, du ñu wuruj. Abu Talib ay gàtt la amoon, ay tuuti bay, tuuti xar, bariwul sax, te bari woon nag ak njaboot mu Abu Talib, te la mu am bariwul. Moo taxoon mu waxoon ni kasratul iyaali ahadul faqrayni, njaboot bu bari kenn ci ñàkk yi la, ñàkk ñaar la. Alfaqru faqraani, qillatu shay wa kasratul iyaal, ñàkk ñaar la. Li ngay am bu néewee ñàkk nga, bu njaboot ji bëree ñàkk nga, ndax day mëdd li nga am ba doo amati. Li ngay dundal dafay ëpp li ngay am, ñàkk dikk na. Kon nag kasratul iyaali wa qillatu shay mu la Ibn Abbas waxoon. Abu Talib nag njaboot ji bari woon na, li mu amoon bariwul, kon ñàkk na. Te mooy yar Yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye Yonent bi surga bu ma surga la woon. Xam nga surga bu ma surga mooy surga boo xam ne bu nekkee ci kër gi dina am lu muy def mu jëm si ci kër gi. Waaye surga boo xam ne jógal sa kaas bi sedd na rek, boo yeewoo di revendiquer dagg mburu bu gàtt boobu, bu tukkee duñ ko namm, bu demee itam duñ ko laajte. Moom nag loolu la bañoon, kóllëre googu la bañoon ne du ko firi. Mu ne mu ngi ci kër gi, foog am lu muy def, mu jóg nag jël gàtt yi moom Yonent bi di sàmm. Kon li mu doon sàmm baayam bay taxam Abu Talib moo ko yore woon, mu doon ko sàmmal. Dama bëgg wax rek mooy ñu am am nu lañ, duñu wor, duñu mooy Yàlla, ndax mënuñu. Benn bés mu ne benn xale bi ci baax: ñëwal nga dimbale ma, nga aw ma rek, xaar ma ci gàtte yi, dégg naa génne céet tey am na ci màkk, te bu takkusaanee dañuy daje di tëgg di fecc, damay seetaani loolu, nga xaar ma ci li may sàmm.
Kooku ne ko danaa ko def. Mu ñëw xaar ko, yonent bi ñëw jiitu tàkkusaan, ñëw ñu ne fii mooy géew bi, fi la ñuy tëggee ko fecc. Mu wéeru ci benn béréb rek di leen xaar ci keppaar gi, di leen xaar. Mu wéeru rek dal di nelaw. Gaa yi ñëw tëgg fecc bee jant bi so ba ñu tas, rëj rëj tasaaroo gi yee ko, mu daal di jóg. Ne xanaa gaa yi dañu tëgg tey, ñu ne tas na, ñu ngi dem. Mooy Yàlla lañ mënul def, Yàlla moo ko moo dul seetaan, duñ ko def mukk. Moo tax lu leen askane ci mooy Yàlla, boo demee ci ñi jàng tawxiid dañ koy weddi. Ñu jox la ci ay misaal yu bari, xisatu yonent Yàlla Luut wala xisa yonent Yàlla Suleymaan. Nga préciser xisatu Suleymaan, ñu dafa amoon benn saxaabaam boo xam ne tey dafa amoon soxna su xaw yéemu daal ci ay gëtam. Suleymaan boobu mu ngi am 99 jabar. Mu ne Suleymaan soxna su wa taalibe boobu yéem ko daal, fu xeex jotee rek mu yebal ko mu xeexi fa. Daawuda alayhi salaatu salaam mooy bàyyi Suleymaan. Nee nañ loolu def na ko moom lu yàgg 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 yàgg. Mu ne waaye Yàlla dogal waa ji deewul rek, ba mu yebal ko ci benn xeex nag, ñu ne mu deew. Mu fa dee, ñu ne mu jël jabar ja boole ko ca ay soxnaam. Waaye nettalikat bi nii boo ko Yàlla waxee la mu ko wax, dem na ca xabru ba jooy fa, ba ronkoñ ya sotteeku fa, ba ab jëmba sax fa. Loolu yëpp def na ko ci gannaaw bu ko Yàlla wax li mu wax. Waaye li ma bëgg wax rek ci foofu, xissa boobu mën a nettali muy neex du dëgg, amut. Loolu rek laa bëgg a wax. Loolu ñuy wax ci Daawuda amul. Xam nga lu ko weddee? Tawxiid a ko weddi. Ku munta mooy Yàlla te doo wor, doo def loolu. Te ku jàng tawxiid ku nekk, qaayida bi lay jàngal ne yonent yi dañoo am amaana, amaanatun tabliiguhum yaxiqu. Kon loolu nekkut. Fa mu ko jëlee woon buy saa yi buy keneen delloo ko ko, amul. Ay israiliyaat la, amul. Ab yonent du wor, du mooy Yàlla, du wuruj, ndax mënu ko. Loolu Yàlla leen ko wax. Te duñu fen, muhaalun il kadibu wal manhi, mënuñu def lu ñu tere. Suleymaan yi noonu la kat la ci gaañ wax muy doom ji, la ci gaañ wax ci moom it, loolu dara nekku ci. Ca jaaru baag mu ñàkk perdal yonent gaag, perdal nguur gaag, jaaru ba jinne ji jël ko, toog ci piliyaan ba commencé di atte fe far fa mu faroon. Loolu yëpp dara nekku ci, ndax ku toll ni Yàlla du yónni yonent di jël ak yonent di ko def ci jaaru muy wadd, jinne di ko mën a jël bay di wuutu Suleymaan. Suleymaan nekk ku ñu rékki, ab yonent du dund ñu di ko rékki. Loolu itam amul, tawxiid moo koy bañ. Nekkuñ sax ci tafsir pour ñu waxal la ne kon lu indi ne dafa sànni ala kursiyihi jasadan, ne kon ma leeral ko. Lu ma cay tënk rek moo di ne la ko daloon ba mu ko dalee muy ngéñam la mu géñoon ne dana jotee ak soxnaam yépp, ku nekk dana ëmb. Xadis Yonent bi wax loolu, te dana jur doom ju góor bu matee ab soldaar mu def ko ci yoonu Yàlla muy jihaad. Ngéñam loola te waxutoon bu soobee Yàlla, mu jotee soxnaam yépp ci guddi gi, ñoom ñépp fu ne mu dem fa, kenn ëmb ci lu muy kenn. Ba mu juree doom ja muy genn wàll ak nit, benn loxo benn tànk, mu fàttali ne moom moo tooñ ndax waxutoon bu soobee Yàlla. Loolaa taxoon mu toog ca piliyaanam ba mel ni yaram wu amatut ruuxu ci boromam. Loolay alqa ala kursiyihi jasadan, loolu lay tekki ñu xajaasi loolu lay netti.
Dama bëgg wax rek ne duñu wor mukk mukk ñoom yonent yooyu, ay umanaa lañ. Moo tax nga gis Alquran ba demee suratu Shuara, inni lakum rasulun amin, mu karar la ca. Yonent beneen bu ñëwee daf naan inni lakum rasulun amin. Nay Shuaybu, nay Luut, nay keneen, nay keneen, ñoom ñëpp duñu wor, dañuy matal kóllëre, kenn du ci wax. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, gëm Yàlla ak jaamu ko ak jëf ji yiw ci àddina, ci wax ak ci jëf, ak jëflante jëflante bu rafet ci diggante bindeef yi. Mboolem mbir yooyu kóllëre la goo xam ne nit ki daf ko fasante woon ak boromam. Te booba kat ñëwaguñu fii ci alamul ashbaax, booba jëmm yi ñëwagut, alamul arwaax la. Xam nga roox rek moo fi nekkoon balaa jëmm ñëw. Yàlla def ko ay xaaji xaaj, jëmm ju ñëw mu def ci genn rooxu mu dund. Ba Yàlla bindee rooxu, ngam ñeme nañoo wax ne Yàlla bind rooxu. Ñenn ulama yi dañuy wax ni rooxu Yàlla la. Wax nañu dëgg, waaye nag du ab xaaj ci Yàlla, ndax Yàlla dara du ca xaajoo, laa yatajazza. Yenn yi ak jëmm yi ak melokaan yi yépp Yàlla la, te Yàlla nekk kenn. Ah, kon jëmmam ja kenn la, melokaanam ya moo nekkul lenn. Te jëliyaat yi ñoo koy indi. Damay wax ngi bëgg a xóot, xaaral ma dellu si waat. Dama bëgg a wax rek ni ci ñu ngi woon ci kóllëre googule nit fasante koog Yàlla ci alamul arwaax balaa ñuy ñëw ci alamul ashbaax. Boo gisee ma ne rooxu Yàlla la, du maa ko wax, Yàllaa ko doon wax rek. Ndax yonent bi bañ ko laajee lan mooy ruux, daf ne mooy mbirum Yàlla. Yasalunaka ani ruux, mu ne quli ruux min amri rabbi. Doo rey sax ab gàtt bañ a roox gaa ngi nii wala fi la jaaroon wala fi la nekkoon, doo ko gis. Loolu moo tax Yàlla fi kulli makaan. Gis nga al aqida, aqidatul wahabiya aw aqidatu baadu nas, dañoo gëm ne Yàllaa nga ca asamaan, xam-xamam bi nekk ci, dañ koy bindaale. Allahu fi samaa wa ilmuhu fi l ardi, kalam faarig nekkut. Ndax loolu du xadis, du Alquran. Alquran li mu wax, huwa maakum aynama kuntum, Yàlla moo nekk yéen fu ngeen nekk. Kon kay Yàlla nekk ci asamaan rek, xam-xam bi nekk ci suuf. Te loolu aqida wahabi fu nga gëmaale ko ne allahu fi samaa wa ilmuhu fi l ardi ila axiri ibarat, kalam faarix. Huwa fi samaai ilahun wa fi l ardi ilahun, rabbu samawati wal ardi wa baynahuma. Kon kooku mooy Yàlla, huwa fi kulli makan wa ma arafna lahu makan walakinahu fi kulli makan. Xamaluñ ko benn béréb, Yàlla benn lieu buñ ne fii la nekk muy makaan, xamaluñ ko ko, waaye ma ngi ci makaan mu nekk nag. Ndax taxayuz la mënta def, taxayuz maanaam localisé. Yàlla dañ ko mënta localisé ci benn lieu wala ci benn makaan ba ne mu ngi fii. Li ko waral mooy moom moo ëpp makaan boobu, moom moo ko ëpp. Ku ëpp béréb nag doo mën a xëj wala ngay nekk ci béréb ko. Loolu taxoon ba Moussa ne ko dama la bëgg a xool, mu ne ko doo ma mën a xool. Ah kay sama borom foog ma xool, mu ne baax na. Képp ku ñuy xool ak i gët gis ko, day nekk ci ku ko ëpp, ci lu ko ëpp ne fa jog nga seen ko. Yow nag ma ne doo ma gis, nga ne ah kay baax na, kon xoolal montagne bii, su ma fa xëjee mu attan ma, kon daa ma gis. Waaye ba ci ay tëjëliyaat ñëwee, doj ba dafa mokk ndax xëju ca far. Moussa daan xëm wala maay wax ci lañ ca wax yépp. Suuf yoone yi indi ci ay ñoom Ibnu Ataullah, ñoom Ghazali, ku nekk indi ci lam ci indi. Ñeneen tarbiya la woon bu Moussa ci diggante ma borom, muy yéeg ba daanu na xëm, ba mu xidmalikoo rek Dal di janoog malawul aala, janoog xadratul kursi, dal di xam la mu xam, nekkaat meneen Moussa mu moo bokkuloo nag ma doon wax Yàlla dama laa bëggoon a xool. Ila axiri, loolu dafay xóot ba tey, wante loolu yëpp ci kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko ak Yàlla balaa noo ñëw fii. Kóllëre googu nag moom, ñun waxoon nañ Yàlla, suñ ruux ya nangu woon na, suñu ruux yi nangu woon nañ Yàlla gi Yàlla. Loolu wax naa ne mooy tax ku weddi Yàlla warees laa bugal, ndax dangaa nangu woon yàllu Yàlla. Buñ toogee ba fii nag, boo ko weddee warees laa bugal, ndax dangaa wor kóllëre nga bañ a topp. Amul kenn ci mbindeef yi lu mooy fasante nga ak Yàlla kóllëre ca asal sa ruuxu ne dana topp Yàlla, dana ko jaamu, dana gëm lii ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim duriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada ghafilin. L'Araf 172. Ma wax nag ne bu fekkoon du loolu, kon Yàlla du bugal kenn ci àllaaxira, ndax dangaa nekk yéefar wala ngaa nekk fasiq wala dangaa bëri ay mooy Yàlla, ndax dangay wax ne kon Yàllaa ko digal lool. Def soo ñaaw def ne Yàllaa la ko digal. Amatu naas, nit ki bu defee aw ñaawteef mun na wax ne Yàllaa ma ko defloo, mën na ko wax, ndax bu ne Yàllaa ma ko defloo daa ko mën a weddi, doo ko mën a weddi ndax doo am argument. Wante boo defee aw ñaawteef ne Yàllaa ma ko digal wala moo ma ko sant, li muy tekki rek moo di ne ku nar a texee di nga ëllëg, ndax aw ñaawteef Yàlla ko sàkk waaye gërëmu ko, aw yiw la sàkk ci gërëm ko, te Yàlla nee na aw ñaawteef man duma ko digle mukk nag. Aw ñaawteef Yàlla nee na du ko digle. Kon nag boo ko defee Yàlla ko sant, Cheikhul Axbar yi nee na fa innahu min alaamati shaqa. Def saf safaan naan hatta yahdiyani, naa nekk ci lii ba Yàlla jubal ma, mu ne màndargam texee déngoog rek. Kon seytaane mooy ki nga xam ne moo lay jéem a firiloo kóllëre googu nga jëloon. Inna ja'alna shayatin awliya alladina la yuminuun wa ida faalu fahishatan qalu wajadna alayha abaana wallahu amarana biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun qul amara rabbi bil qist. Laaraaf la 28 ba tey. Aw ñaawteef Yàlla diglewu ko, moo ko bind nag, moo ko dogal, moo ko bind, waaye nag diglewu ko pour ñu war kaa def. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Ku ko wax nag ni Yàlla moo ma ko teg ak moo ma ko defloo, taquluuna ala Allahi ma la ta'lamun. Dangaa xamul tawxiid. Boo xamoon tawxiid xam ne loolu kenn du ko wax, kon yaa ngi waxal Yàlla loo xam loo xamul. Kon nag ndeke feeñ na ne kon imaanu billahi, gëm Yàlla ak sellal ak jaamu Yàlla, kóllëre la bu ñu wala fasante ak Yàlla ñun bindeef. Te loolu ci alamul arwaax la balaa ñoo dem ci alamul ashbah, ci jëmm yi. Kon ku ñëw ci àddina te gëmuloo Yàlla wala jaamuloo Yàlla wala sa yaram wi, sa cër yi nanguwuta jaamu Yàlla, kon kooku war na Yàlla, wante waraale na yonent bi. Kooku sànni na kóllëre diggante moom ak boromam, sànni na kóllëre, wuruj na loolu. Te wuruj nag ci xeetu génn topp la, muy fisqu. Wuruj ak wor ci xeetu génn topp la ak ñàkk gëm Yàlla. Alquran moom ko waxoon: wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa alfasiqun awa kullama aahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yuminuun. Ñoo ñuy firi kóllëre, aktharuhum la yuminuun. Gis nga majorité ni ko Yàlla yi ŋàññee, majorité gën a bari taxut a baax de. Lu bon moo bon bu ci ñëpp nekkee, lu baax rekk baax Bu ci ñi néew nekkee it, li baaxul nga ne ñëpp koy def, taxu koo baax de. Ñëpp bon, lu tax ba bon baax mukk. Bon moo bon bu ci ñëpp nekkee it. Lu baax rekk baax bu ci ñi néew nekkee it. Li baaxul nga ne ñëpp koy def, taxu koo baax de. Ñëpp bon, lu tax ba bon baax mukk. Ndax aksariya la Yàlla joxul benn xiima, gën a bari tekkiwul gën a baax. Fu Yàlla tudd aksar, muy majorité ci Alquran, fu ñu ko tudd rek dañ koy ŋaññi. Aktaruhum la yuminuun, la yahtaduun, la yaqiluun, la yaalamuun, ila axiri. Xamuñu, amuñu xel, dof lañu, jubuñu. Gën a bari gën a dof rek la. Amuñ de. Bal aktaruhum la yuminuun, Suratul Baqara. Bokk na ci muy aaya 100 ci Suratul Baqara. Bokk na ci kóllëre ba tey nizar. Nizar ga arab yi dañ ne mooy jaamu Yàlla ku nay. Nit ku nay danaan, buy ndongo danaan bu ma admee ci examen bii danaa woor nangami fan, wala danaa rey xar jaamoo ko Yàlla, danaa saraxe nangam. Wala mu naan bu ma Yàlla mayee doom ju góor danaa def nangam. Su ma amee nangam ji may wut danaa def nangam. Kooku mënu la coobarewu defal Yàlla ak jaamu Yàlla lu moy ci nizar. Moo tax ñu ne an nazru mooy saxaawul baxiil, tabe ku nay mooy nizar. Wa ala kullin terewul lépp loo nizar dañ laa sant nga matal ko. Mooy su ma Yàlla mayee nangam danaa def nangam. Sama mbokk pël ba nag moom ba doom ja woppee, doom ju góor ji wopp, mu tiim ko rek moom yaay. Ay gore, soo dundee naa la yóbbu ci daara nga jàng Alquran. Yaay ji ne ko kuy topp ci nag yi? Mu ne dama koy nax rek. Day fekk mu dund. Ba kooku naroon te matal kóllëre. Doy na waar. Nit nag buy ay naa ci xolam ne dana def nangam, muy xeetu topp Yàlla wala xeetu def lu yiw, wala mu nizar ci xolam ne dana bàyyi nangam, muy xeetu aw ay wala ak mooy Yàlla. Su fekkee Yàlla jox na ma nangam ak nangam, moo xam joxe la, moo xam sacrifice la, loolee kóolëre la diggante moom ak boromam. Fokk bu loolu amee war na ko matal wala war na. Moo tax Alquran yi ñu wax naan: "Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha yaalamu." Lépp lu ngeen nizar ci xeetu nizar, Yàlla xam na ko. Kooku 170 ci suratu Al-Baqara. Mbokk yi, mbokk Yàlla, jullit ñi nga xam ne dañuy sàmm kóllëre di ko matal, di sàmm nizar di ko matal, ñooñu la Yàlla dël dig yowmal qiyaamati ne dañ dugg aljanna, di naan ci ndoxam yu sedd ya, ndoxi sewnde ya, muy ndoxi xur ya, ndax dañoo nekkoon ci àddina ragal Yàlla ba daan matal kóllëre, daawuñu ko wor, daawuñu wuruj. Ñooñu ñu ngi bokk ci way baax yi. Moo tax Alquran ne: "Inna al abrara yashrabuuna min ka'sin kaana mizajuha kafuura, aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjiran wa yuufuuna bin nadri." Dañ daan matal kóllëre. Wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran. Kooku suratul Insaan la, ay 7. Mbokk yi, nu mbokk Yàlla, bokk na ci kóllëre ba tey ci jullit mu na wat, na denc lépp loo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi na ko, indil na ko ko ci ay ndigal, mu topp ko, ci ay tere mu bàyyi ko. Ñu suñu kóllëre ak Yonent bi mooy lu mu indi nu jàpp ci, lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Bi darurati imaani bi na naka noonu lañ war a gëm yonent yi ko jiitu woon.
Yonent yi ko jiitu woon sax, ñoom it fasante woon nañ kóllëre ak Yàlla ne bu Sayyidina Muhammad ñëwee danañ ko gëm, danañ ko dimbali. Loolu kóllëre la goo xam ne ñoom ñëpp matal nañ ko. Moo tax ñoom ñëpp balaa fee kenn jógee, kóllëre gi dana ko matal ne am na ab yonent buy ñëw sama gannaaw, bu ñëwee nii lay tudd. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ay turam ci Tawraat ak Linjiil, muy Ancien Testament ak Banjiil, tur yu bari la. Daa nañ ko tuddee Baraklitu, daa nañ ko tuddee Ruuhul Xaq, daa nañ ko tuddee Mazmaz, daa nañ ko tuddee Xaatim. Kon ay tur yu bari la amoon ci téere yu jëkk yi, muy Ancien Testament ak Évangile yi. Te yëpp seeni borom yonent yooyu mataloon nañ kóllëre ne dañ koy matal. Ana kañ lañ fasante woon kóllëre ak Yàlla ne bu Sidina ñëwee danañ ko gëm? Wa id axada Allahu mithaqa nabiyyin lama aataytukum min kitabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna. Qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri? Qaalu aqrarna. Yàlla nee na nga fàttali, nga jàngat bi Yàlla jëlee kóllëre rek yonent yi ko jiitu woon yépp, moom bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne leen: su ma leen joxee yéen itam téere, jox leen sunna, ay xikma, am nañu koy firee rek. Gannaaw ba nag ngeen seen mission jeex, ngeen dem, beneen yonent ñëw, la muy wax di dëppook la ngeen doon wax, di dëggal la ngeen doon wax ne Yàlla kenn la. Moo ndax bu boobaa da ngeen ko gëm te da ngeen ko dimbale? Ñu ne: ah Yàlla, bu boobaa danañ ko gëm, danañ ko dimbale. Yàlla ne: kon nag jël ngeen ak man kóllëre ci loolu. Axadtum ala zalikum isri? Qaalu aqrarna. Ñu ne: ah kay Yàlla, nangu nan, saxal nan, signé nañ loolu. Yàlla ne: kon nag fashhadu. Qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin. Seede leen, man Yàlla sax bokk naa ci ñi seede ne yéen a wax loolu. Aaya boobu 81 la, mu ngi ci Aali Imran. Gis nga julli nii kóllëre, ahdu la, amaanatu la, koor kóllëre la, azaka ak aj ak mboolem ponk lislaam yépp kóllëre la boo xam ne dañ ko fasantee ñun ñii wax ne dañoo gëm Yàlla, dañ ko fasantee ak Yàlla ne daan ko matal, danañu toppit li yonent bi daan dénkaane ak ndigalam. Loolu yëpp kóllëre la bi ñu fasante ak Yàlla. Kon ku ko bàyyi wala nga ñàkk koo jëfee, mooy war nga wuruj la. Moo tax Yàlla di ñu waxal ne, di ñu biralal ne képp ku gëm Yàlla, fasante ak Yàlla kóllëre, te Yàllaa ngi yeddi ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla te jëloon kóllëre googu te mataluñ ko. Ñu yedd naan: wa maa lakum laa tuminuuna billahi wa rasuli yad'uukum li tuminu bi rabbikum wa qad axadtum mithaqakum, qad axada mithaqakum in kuntum muminin. Maa lakum laa tuminuuna billahi wa rasuli yad'uukum li tuminu bi rabbikum wa qad axada mithaqakum. Lu tax? Yaraanga la. Kooku boo demee ci bayaan, istifham tawbiix lañ koy tuddee, du simple laajte. Wolof da koy waxe mooy yow da nga dof, da nga dof. Laajte googu du rek laaj, mais daf lay yeddaale ci jëf ji nga jëf. Loolu la bayaan tuddee istifham tawbiix yi, du taqrir, waaye tawbiix la. Maa lakum, ana loog yéen, loog yéen nit, laa tuminuuna billah, loog yéen ba du ngeen gëm Yàlla? Mooy yow lu la jot ba doo gëm Yàlla? Saw lay yàqu na. Wa rasul yad'ukum li tu'minu bi rabbikum. Yónni naa kenn, ma ngi taxaw jonn di leen woo naan gëm leen seen borom. Waxut gëm leen ko de, gëm leen ko déedéet. Bu yonent bi woote woon ne dañ ko gëm, bu leen neexee ngeen bañ.
Loolu daf ñuy jàngal woote bu ne aji woote ja bu wootee jëmee ci boppam bañ leen. Waaye laa yad'uukum li tu'minu bi walakin yad'uukum li tu'minu bi rabbikum. Daf leen a woo pour ngeen gëm Yàlla. Wa qad axada mithaqakum, tey jëloon na ci yi ak yéen loolu seen kóllëre rek moom, in kuntum mu'minin. Kooku ay 8 la Suratul Hadiid. Lu bëri ci aju. Ndax dama bañ mu déborder mawduu bi rek. Képp ku gëm Yàlla, jël nga ak Yonent bi kóllëre itam ne da nga ko war a topp, da nga ko war a roy. Nit nag su matalul kóllëre, wattuwu ko, war na, wuruj na. Te war ak wuruj nag màndargam naafeq la. Xam kuy naafeq bu la téye, déglu yéen mu waxal la nooy xàmmee naafeq. Yett yi mu wax, ku ci am benn, am nga benn melokaan ci naafeq. Ku am yépp nag, naafeq bu sellu naafeq nga, bu raxul dara maanaa. Nee na ayatul munafiqi salaasun: ida xaddasa kadaba, wa ida waada axlafa. Te nee na ku ma wax loolu ma waxut, jëlal sa place ca safara léegi. Falyatabawwa maq'adahu min annaar. Loolu moo tax ulamaa usul bu xadis ñëwee te wérul leen ndax wóorul leen ndax wér naa wérul, wala mënuñoo indi nassu bi mu wér cëng muy texte bi, dañuy wax aw kama qaal, noonu la wala mbokk ni ñu koy waxee bu bokk la ni ma ko wax. Waaye bii nag muttafaqun alayhi la. Am na xadisun xasanun, am na saxiixun. Saxiixun ak xasanun ci usul la bokkuñu. Kullu xadis saxiix xasanun, laysa kullu xasan nag saxiix. Xadis dina ñëw rafet lool, siixa bi rafet, tëgg gi rafet, fekk nag du am sixa ba, ndax isnaad ba ne mu nañ ko calale mu àgg ci Yonent bi day am lu ca ràgg. Bii nag moom muttafaqun alayhi la. Naafeq ñett rek. Koo xam ne buy wax rek day fen, fenkat naafeq la. Xam nga naafeq gëmul Yàlla, gëmul Yàlla moo tax muy fen. Yow kenn obligé wu la nga wax, balaa ngay fen noppi far rek nga noppi. Koo xam ne bu waxtaanee yow rek fen, naafeq la. Koo xam ne lu mu la doyal dana la war, danaa def du def, danaa wax du wax, danaa ñëw du ñëw, naafeq la. Wa ida utumina xaana, boo fasanteeg moom kóllëre mu war la, boo ko dénkee mu yàq ko. Muttafaqun alayh. Al amaana wal ahd, ayyuha al ixwa, qad xalaqahuma Allah wa anzalaha fi qulubi rijali min al ulamai wassalihin. Kóllëre Yàllaa ko bind, wàccee ko ci xol yi Góoru Yàlla yi nga xam ne ulama lañ, borom yi xam-xam la ñu, yiw lañ. Ba Alquran ñëwee nag, fekk kóllëre Yàlla wàcce na ko ci xol yooyu, Alquran wàcce dal di wax loola ne lu war a am la moom kóllëre. Sunna, xadis ñëw itam dal di ko dëgëral, ñu dal di ko commencé di ko jëfandikoo. Maanaam balaa ci Alquran a wax, xadis di ci wax, dafa fekkoon ñu baax ñépp kóllëre dafa nekkoon ci seen xol, fees ca dell, du ñu wor. Alquran ñëw confirmé ko ak xadis. Loolu Yonent bi ko wax, daf ne li anna, daf ne inna al amanata nazalat fi jidri qulubi rijal, summa nazala alquran fa alimu min alqurani wa alimu min assunnati. Kooku itam muttafaqun alayhi. Bokk na ci matal kóllëre ba tey toppatoo ay wayjur. Wayjur moo di ndey ak baay. Li tax muy kóllëre, nit ku nekk say wayjur Yàlla daf la ko dénk. Dénkaane bi Yàlla nag matal ko ci kóllëre la. Nit boo matee mu kàllaf, sa ndey ak sa baay, Yàlla ne dama la ko dénk. Gune gi bi màggagut, Yàlla daf ne woon ndey ak baay, gune gi dama leen ko dénk. Kon toppatoo gune gi kooku ci kóllëre gi la, waaye toppatoo wayjur bu ñu màggee yow nga dëgër ci kóllëre gi la, waaye dëngee ay wayjur itam ci wor la, ci wuruj la. Te Alquran moo ko wax: wa wassayna al insana bi walidayhi husnan. Dénk na nit ay wayjuram. Loolu ma ci Laxqaaf. Bokk na ci kóllëre ba tey jokk ak bokk ak wattu ko, wattu ko ba doo ko dagg. Bul jëf jënn jëf pour yàq suuf si, yàq àddina si. Moo tax Yàlla di ñu wax naan ñi nga xam ne bu ñu amee doole, bu ñu mënee yàq àddina, yàq suuf si, xeex fale, yàq fale, terroriser ñële, dóor ñële, yàqal ñële, dagg bokk gi, ñooñu Yàlla moo leen sori yërmandeem, tëxloo leen, silmaxaloo leen. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ard wa tuqatti'u arxamakum, ulaika alladina laanahum Allah fa asammahum wa ama absarahum. Ma wax ak benn dong ci daara ji bi ma leen di jàngal, ma ne leen baatab laanahumullah bu ngeen koy firi? Mu ne ah, Yàlla rëbb na leen. Ma